Est-ce que mës na la dal bi ngay nekk xale, nga def benn bêtise rek tiit, jàpp ni teel la sa papa di rey wala teel la sa yaay di rey, mais bi ko sa papa yëgee wala sa yaay, kenn dooru la, kenn yuuxuwu la, kenn saagawu la? Est-ce que mës na laa dal nga bëgg a wax ak nit, tiit, sa fit bi dalul, mais bi nga waxee ak moom ba pare da nga toog ne: "Waa, mais man li ma doon tiit lépp kon amul benn sens, kii nit la comme man"? Ñun ñëpp mës nañoo dal ñu bëgg a def benn affaire, jàpp ni mënuñu koo def wala dafa compliqué, mais boo ko xasee def ba pare si ngay soog a gis ni ndekete lii compliqué wul comme ni ma ko jàppee woon. Kenn ku nekk si ñun mës na am benn problème ci àddunaam, def ko ngandi problème alors que lu ndaw la te lu yomb a régler la. Mooy moment yi nga xam ni da ngay paniquer, di tiit, di inquiété wu, fi ngay jaaxlee, jaxasoo, moment bi sa fit bi dul toogee, gëng-gëng gëng-gëng, mais 2 minutes après da nga koy def sans problème. Ñun ñëpp mës nañ dund loolu seen école, fi ngay liggéeyee, boo nekkee si ay nit, soo waree wax ak kenn, sooy tàmbali projet, wala sax nga war a wax lee la naqari. Et la moo tax loolu? La moo tax ngay war a def benn affaire mu lay tiital, di rëy ci say bët ba doo ko ñeme? Et ba du lenn lu dul sa noon bi gën a mag ci sa àdduna, mais en même temps sa xarit bi gën a baax si yow, ki la gën a bañ ci àdduna, mais aussi ki la gën a bëgg ci kaw suuf, ki nga xam ni bëggul lu dul nga tekki, mais aussi bëggul lu dul nga échouer. Et du kenn ku dul sa cerveau. Waa, mais Mirka lu muy wax ni sama cerveau, sama xel nan la mën a yàqee sama àdduna? En plus sax man maay contrôler sama cerveau, non? Lu ma neex laay xalaat, fu ma neex laa koy yóbbu. Exemple, xalaat naa ceeb, ceeb ñëw. Xalaat naa xaalis, xaalis ñëw. Xalaat naa oto, xalaat naa kër, xalaat naa or, xalaat naa diamant, xalaat naa Chris, Messi, Haaland, Pepe, Ronaldinho, xalaat naa Fob City, même si bu fekkee opportunité boobu pareegul. Bref, sama xel mënul yàq sama àdduna. Sûrement loolu mooy daw ci sa bopp bi en ce moment, mais déglul bu baax li ma lay waaj a expliquer, ndax boo ko comprendrewul mën na yàq sa àdduna, mais aussi boo ko comprendre mën na defar sa àdduna. Tey dinañ jàng nan la la sa cerveau di manipuler ba lay contrôler, ak nan ngay def ba jëlaat contrôle bi ci moom, ci lu gàtt, simple, neex a comprendre. Premièrement, comment ton cerveau te trompe? Nan la la sa cerveau di naxee? Déglu ma jox la exemple yu simple yu lay wan que ni sa cerveau naafeq la, du la wax dëgg. Boo soog a commencé entraîner, moo xam ngay dawi wala ngay dem salle, jour yu njëkk yi sa yaram bi yëpp ay metti, peut-être sax mën nga soj. Et sa cerveau danaan nañ bàyyi ba tane, ba yaram bi sedd ba pare ñuy soog a tàmbaliwaat, wala sax mu abandonné loola, alors que c'est normal sa yaram bi metti. Il faut que mu metti ba pare ngay continuer ba keroog sa yaram bi di ko tàmm. Mais non, sa cerveau day jàpp ni su mettee rek c'est parce que baaxul si ñun. Bu fekkee dañuy gaañ, donc dañ ko war a ragal. Suñ tàmbalee lu metti, c'est parce que du pour ñun wala heure am jotagul, donc dañ ko war a bàyyi, tegee ko ne dem seeti beneen affaire. Si ça fait mal, c'est que je suis faible, alors que non, la vraie réalité est que si ça fait mal, c'est que je deviens plus fort. Soo tàmbalee entraîner muy metti, da ngay gën a dëgër, gën a ceene, gën a am doole. Nit su wax na ko benn jour mu ni: "Ce qui ne me tue pas me rend plus fort." Lépp lu la dul rey da lay gën a yokk doole, da lay gën a yokk pouvoir, force. C'est comme l'antifragilité. L'antifragilité, Nicolas Nassim Taleb moo ko doon expliquer. En gros, dani trois types de système ñoo am, muy système fragile, système solide ak système antifragile. Système fragile mooy lépp loo xam ni day toj su benn affaire dalee ci kawam, même si bu fekkee lu ndaw moo ko laal mën na yàqu, comme kaasu verre bu daanoo day toj, nen lu ndaw mën na ko toj, téléphone bu daanoo mën na yàqu. Loolu mooy système fragile, lépp loo xam ne day toj su benn affaire dalee ci kawam, tu le touches, il casse. Système solide nag mooy lépp loo xam ne mën na yàqu su benn affaire dalee ci kawam, mais il faut que mu dal si, dalaat si, dalaat si pour mu soog a yàqu. Maanaam mën na encaisser plusieurs chocs avant muy yàqu. Comme par exemple table, mën nga see dóor benn brique du toj, mais dès que nga dóor si ay briques yu bari day yàqu. Benn nit mën na see toog du damm, mais dès que ay nit yu bari toog si mën na damm. C'est la même chose ak oto, moto wala sax chaise. Loolu mooy système solide, lépp loo xam ne mën na yàqu su benn affaire dalee ci kawam, mais il faut que mu dal si, dalaat si, dalaat si pour muy soog a mën a yàqu. Tu tapes fort, il résiste, tu tapes plus fort, il se casse. Maintenant, système antifragile moom, il est différent. Moom du toj suñ ko yenee lu metti, du xeex suñ ko tegee pression, mais système la boo xam ni saay boo ko tegee lu metti day gën a dëgër, saay boo koy teg pression day gën a màgg. À chaque fois que tu le frappes, il devient plus fort. Da nga koy mbéj mu màgg, nga teg ko choc muy gën a dëgër, nga jox ko ay problème muy adapté wu, nga tegal ko ay épreuve ak ay barrières muy gën a yëgal niveau. Ça, c'est l'antifragilité. Et ñun nit ci système boobu lañ bokk. Ñun duñu kaasu verre, duñu ay table, ay nit njaay lañ, et nous devenons plus forts grâce aux épreuves. Exemple, boo demee salle di jël haltère, di def ay pompe, di yëkkati ay poids, da ngay gaañu, day metti, da ngay teg soog sa muscle yi, da ngay sonn, da ngay lox. Mais après boo paree, lan mooy xew? Sa muscle yi day gën a construire, da ngay gën a ceene, da ngay gën a am doole, da ngay gën a renforcer wu. Le muscle est antifragile.
Plus tu lui donnes du stress, plus il devient puissant. C'est la même chose ak sa mental. Saay boo nekkee ci ay jafe-jafe, jamais doo si génn ba mel ni nga meloon. Da ngay ñëwaat gën a fort, gën a calme, gën a intelligent, gën a résistant, plus courageux. Buñ la trahiré, da ngay gën a bàyyi xel nit ñi. Boo échecgee, da ngay jàng te doo defaat erreur bi. Buñ la toroxalee, da ngay gën a am fula, gën a mature. Boo nekkee sa ay problème, da ngay gën a dëgër, da ngay gën a màgg. L'esprit humain est antifragile, il ne cache pas, il apprend, il évolue. Déglul bu baax li ma lay waaj a wax. Problème mu àdduna yi, boo leen di daw, système fragile ngay dugg. Booy affronter problème yi, système solide ngay dugg. Mais booy utiliser problème yi pour jàng, pour màgg, pour évoluer, là tu deviens antifragile. Te loolu yëpp dañuy delloowaat si nit li mu waxoon, mu ni: "Ce qui ne me tue pas me rend plus fort." Lépp lu ma dul rey damay gën a yokk doole. Concentré wu leen bu baax a baax, ñu ngi si partie 1 bi ba léegi. Comment ton cerveau te trompe, nan la la sa cerveau di naxee. Nañ jël yeneen exemple. Boo jàng benn métier bu bees mais que ba léegi mënoo comprendre, sa cerveau danaan la xamoo dara, musoo, dof nga. Mais boo xoolee ba si biir, yaa ngi jàng. Plus ngay xëy, plus ngay gën a mokkal ndànk-ndànk. Bu ñu jëlee exemple si benn jeune bu ñuy woowee Fob City, benn boy la bu bëgg a jàng tailleur, mën koo mokkal. Mu dem premier jour yi ba 2 semaines mënul fexe ba mokkal, mais un mois, 2 mois après, dafa commencé di ñaw comme ñëpp. Sa cerveau waxu la dëgg, parce que danaan la comprendre ma, donc musuma, alors que nekkul muso, mais comprendre go day jël temps balaa ngay comprendre. Boo jëlee 200 000 francs nga jënd ko ay formation ak ay livres, sa cerveau danaan la li nga def yàq xaalis la, 200 000 yi xajoon na feneen. Alors que boo xoolee ba si biir, 200 000 yooyu nga investir ci formation yi ak livres yi mooy andi say 10 millions, parce que xam-xam bi nga fay jëlee moo la koy andil. Est-ce que yaa ngi commencé comprendre bu baax a baax nan la la sa cerveau di tromper? Léegi lan moo tax sa cerveau di la tromper? Moo ñëw si deuxième partie bi. Partie 2, pourquoi ton cerveau te trompe, lan moo tax sa cerveau di la nax. Déjà sa cerveau moom, liggéeyam nekkul mu lay kontaanloo wala mu lay merloo, mais liggéeyam lenn kese la, mooy mu lay protéger, fexe ba musal la si lépp lu lay gaañ wala lépp lu lay lor. Maintenant, pour moom, lépp lu bees lu mu xamul rek danger la koy jàppee. Soo bëggee commencer liggéey bu bees, mu ni danger la. Soo bëggee teg ay jikko yu bees, mu ni danger la. Sooy lancer projet bu bees, danger la. Tàmbali projet, danger. Sooy xool nit ñi ci bët di leen wax dëgg, danger. Inscrire ci formation, danger. Dem salle, danger. Changer sa àdduna, danger. Et donc comme moom objectif am mooy mu protéger la ci lépp loo xamante ni danger la, donc day fexe ba doo def loolu. Mais comment? Très bien. Déjà day yokk sa émotion yu négatif yi, maanaam bu fekkee sa émotion bi un la doon, da koy jël def ko 13. Lu tax? Pour nga bañ a agir. Day jël ragal bi nga ragal, jëlee ko 10 exemple, yóbbu ko 25. Lu tax? Ba léegi pour nga bañ a agir. Créer ay risques ci sa bopp yoo xamante ni existé wul, tegal la ay barrières illusoires yoo xamante ni dalay bloquer. En gros, dalay pousser à ce que nga nekk ci zone de confort bi nga nekk, nga bañ a génn sa zone de confort, même si bu fekkee fi nga nekk, sa zone de confort boobu baaxul ci yow. Mooy waral ngeen di gis nit ci koñ bi muy jaay ba pare ragal a dugg ci réseaux sociaux yi wane boppam jaay, et pourtant mi ngi koy def ci biir koñ bi. Moo tax élèves yi ñemewuñu bàyyi école génn entreprendre, parce que école mooy seen zone de confort. Déglul bu baax phrase bi ma lay waaj a wax: ton cerveau préfère que tu restes pauvre mais en sécurité que tu deviennes riche mais avec un peu de risque. Sa xel pare na pour nga nekk pauvre mais nga nekk ci sa zone de confort ba léegi, que nga nekk riche di génn sa zone de confort di jël yeneen risque. Léegi nan la ñuy def ba régler problème boobu ci suñu cerveau? Eh bah, loolu mooy suñu troisième partie bi. Partie 3, comment réparer ça et reprendre le contrôle. Nan ngay def ba jëlaat contrôle bi ci sa cerveau? Cinq étapes kese la yu gàtt, simple, neex a comprendre. Étape 1, reconnaître le mensonge. Saay boo bëggee def benn affaire mu lay tiital wala ngay rus, laajal sa bopp question bi: li may yëg nii, est-ce que dëgg la wala sama cerveau mu may jéem a tromper, di ko exagérer pour ma bañ ko def? Boo laajee sa bopp question boobu, non seulement dina arrêter mécanisme bi, maanaam sa cerveau day taxaw arrêter nax yim lay nax, et en plus day tax nga comprendre ni lii yëpp ay illusion la. Boo xasee ba tàmbali, di nga xam ni dara nekku fa. Étape 2, respirer 10 secondes. Jëlal 10 secondes nga inspirer, expirer. Déjà dina calmer sa nerf yi, en plus day calmer sa cerveau. Étape 3, faire le premier petit mouvement. Soo bëggee tàmbali benn affaire ak lépp lu mënti doon, soxla woo ñëw rek di ko defandoo lépp. Non, commencer si li gën a ndaw, li gën a yomb. Lu tax? Parce que le cerveau n'aime pas les gros changements, mais il accepte les petits. Sa xel bëggul nga ñëw rek changer ndoo lépp à la fois, non, mais dafa bëgg nga commencer pas à pas, tuuti tuuti, step by step. Exemple, commencer bind projet bi avant nga koy songandoo, commencer def sport 2 minutes, enregistrer sa première vidéo bu ndaw, investiral tuuti, et cetera, et cetera. Étape 4, célébrer. Boo tàmbalee ba teg pas bu ndaw, féliciter sa bopp. Lu tax? Parce que boo ko xasee ba def, sa cerveau day xam ni changement bi nga def nekkul lu dangereux, mais loo soxla la pour avancer. Étape 5, Répéter, c'est très simple. Plus ngay répéter quatre étapes yi ma la njëkk a listeel, plus sa cerveau di changer, plus muy wàññi lim lay tromper et plus nga koy gën a mën a maîtriser. Maintenant, ma résumé tey liñ jàng ci vidéo bi. Premièrement, sa xel lim lay wax ak li am dëgg-dëgg bokkul. Danaan la da ngaa faible alors que yaa ngi gën a fort. Danaan la mënoo comprendre ndax musoo, alors que yaa ngi jàng te il faut que mu jël temps balaa ngaa comprendre. Danaan la da ngaa sonn, li dafa metti, bàyyil, alors que métit boobu moo lay yóbbu fi nga bëgg a dem suba. Deuxièmement, bokkoo ci système fragile, bokkoo ci système solide, tu es antifragile. Nit njaay nga, donc tu es antifragile. Problème boo taseel da lay gën a màggal, pression bu ñu la teg da lay gën a yokk doole. Donc bul déglu li ngay yëg, mais xoolal li ngay doon. N'écoute pas ce que tu ressens, regarde ce que tu deviens et continue d'avancer.